Fatoumata tombe enceinte. Maintenant li may laaj mooy Jibi wala Jam, kan moo ko ci ëmbal? Wax leen ma ko ci commentaire yi, ñu waxtaanee ko. Léegi nag ñu yeggale suñu résumé en wolof bi, partie 2. Ndeysaan, Jam Takko daf ko convaincre ba ànd ak moom kër papam pour mu xaar foofu papam. Bu mu yeggee nag, mu ngi wax Takko: "Man fii waruma fa ñëw, dama war a dem sax." Takko naan ko: "Toogal la nga xaar, parce que yow xam naa ne bonoo, mën nga baal sa papa." Ba ci kanam nag bunt bi tijjeeku, am ñu dugg. Papay Jam dugg na, siggi rek tombek Jam, mel ni ko mënul wax, mais yaayu Jam moo siggi, gis Jam rek ne tiit, ne "Jam" rek. Paa bi daw dem na, da koy songu, nar a daanu. Jam téye ko di waxtaan ak moom. Paa bi di waxtaan, di baalu Jam ak di ko baalu ak naan ko: "Man maa ngi lay jéggalu lu mu la jot a def lépp, ndax man xam naa ne maa juum te man nit kese laa." Maanaam dañuy naan xel puso bu réer la, xare mun na ko for, comme tamit mag mun na koo for. Loolu la ki nga xamante ne moo di papay Jam wax Jam instant yi. Mais yaayu Jam mu ngi xool Jam naan ko, di ko def signe quoi pour mu baal ki nga xamante ni moo di papam. Bañ demee nag ci biir saal ba toog, Jam dafa ne mu ngi ñëw dem ñibbi, mais papa ji daf ko ne: "Toogal, toogal." Mu ne ko: "Déedéet, dama war a dem quoi." Ba gars yi wax ak Takko naan: "Takko, waxal Jàmm toog rek." Takko ne: "Noonu du ñu mën a toog, parce que dama ne woon sama papa su ma demee léegi léegi maa ngi ñëwaat, waxuñu woon fanaan quoi, parce que paa bi dafa ne woon na Jam fanaan, Jam ne du mën a fanaan. Léegi nag paa bi mu ngi sant di gërëm ki nga xamante ne moo di Takko, maanaam papa Jam mu ngi sant Takko di ko gërëm, affaire yooyu noonu quoi. Léegi nag lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di papa Jam dafa ne: "Xaaral tuuti, daa am benn xale bu jigéen bu fi ñëwoon andil ma benn affaire, ne xaaral ma dem ma indi la ko." Paa bu mu ko indee nag, daf ko jox dessin bi, dessin bu baaba doon wax na ko Fatoumata sànni pour seen diggante ñoom ñaar mu jeex. Loolu dessin boobu la Fatoumata andil papa Jam. Bu mu ko andilee nag jox ko Jam, Jam dafa jug taxaw xool dessin bi kontaan. Mais Takko fu mu jug taxaw, Takko mu ngi bëgg a dee. Xaw ma ndax gis ngeen ko génn, soo leen ko gisee mu ngi futt. Oh my goodness. Baaba nag mu ngi ranger ay bagaasam pour génn kër gi. Baaba, oh my God, Baaba bëgguñu nga dem, mais Baaba producteur bi woo na ko, nee na ko: "Foo toll?" Mu ne ko: "Maa ngi ñëw garage dans 40 minutes, yaa ma gën a xam." Baaba bu mu waxee loolu ba pare, dafa toog bind lettre waa kër gi pour wax leen ni dem na, di leen sant di leen gërëm nag. Loolu la bind ci lettre ba pare, bàyyi fa photo moom ak yaayam. Baaba dem na yoonam, nëbbatu na ba dem, bàyyi foofu waa kër gi kese. Ki nga xamante ni moo di magu Seydou bi nag dafa ñëw ci kër gi, ñu nekk di waxtaan, muy laajte Fatoumata, di laajte waale Baaba, mais Hawa nee na ko: "Baaba de gi nga magam bi lu mu dem day tëju ci biir néeg bi rek, du wax ak kenn, parce que moom magam bi dañoo sësu woon quoi, affaire yooyu noonu." Léegi ba ci kanam Amar paa bi di laajte waale Fatoumata, mère bi ne: "Ah, Fatoumata dem na fële kaaw quoi." Mais paa bi naan mbaa dina yeggali jàngam rek. Ki nga xamante ne moo di Seydou jël parole: "Ay waxu jàng moom jarul ñu koy wax quoi, konte dem na kaaw, jarul ñuy wax ay waxu jàng, loolu teel na, yàggul bu mu fa demee, nañ teey rek ba benn instant ñu doogay waxaat ci loolu." Ba ci kanam Xawaa ne ki mooy muy wax ak magu Seydou bi naan ko: "Maa ngi dem woo la Baaba pour mu ñëw nuyu la." Xawaa nag dem na wooyu Baaba. Après nag ki nga xamante ne moo di magu Seydou bi mu ngi blâmer Seydou naan ko: "Li nga defee affaire yi dafa ñaaw, mariage bi nu nga ko accéléré dafa ñaaw." Mooy loolu rek. Seydou ne ko: "Hee, laajal Koorka mi gi nga ñii nii, ñoom ñaar ñoo waxtaan seen biir ñu bëggante, mais man waxuma si dara bii paa, man dama pare woon ci wax bi." Paa bi na dal lépp lu mu munti doon, tooñ nga ma, bett nga ma. Ba ci kanam Xawaa jóge fële di yuuxu ak ay jooy, gaay naan: "Xawaa, la la la?" Mu ne: "Sama doom dem na, sama doom dem na." Ba pare mu jox papa Baaba lettre bi. Fu mu ko joxee lettre bi nag, mu ngi koy liir di ko liir, xam na ni moom ci jëmm boppam doomam dem na, Baaba dem na, Baaba dem na. Loolu nag métti na leen. Paa bi bu bàyyi woon Baaba dem ci studio bi ba léegi lii nii yëpp du ci am. Ma ne ko ci après, plus tard dans la soirée, ki nga xamante ni moo di Korka jël na reer dem yóbbul ko papa yi ki nga xamante ne moo di Fatoumata ak Baaba, mais paa bi nangul reer, nangul def dara. Dafa jékki saa ne Korka na delloo reer bi. Korka naan ko: "Seydi Bari, temps yëpp yow reeroo, defoo dara, nangoo lekk." Paa bi ne ko: "Man dama rus, jàkk ba sax mënuma faa dem sigg xool nit ñi, mënuma wàcc Yàlla ne ba léegi Fatoumata fekk nañ ci moom dara." Moom loolu lay wax ni paa bi loolu lay wax. Ba ci kanam mu ne mën na am lii nii yëpp bu amee ci kër gi, man mi maa ko waral affaire yooyu. Paa bi mu ngi delloo toor bi ci boppam moom. Ba ci kanam Korka di jooy, beneen côté bi tamit Xawaa nekk fa di jooy. Ndeysaan, série comme ça fin nii la day yërëmtalu par la force. Instant yooyu naraan naa jooy, mais damaa dem ba ci kanam ma ne jarul may jooy, ndax série bi amul sens. Fin bi fu mu jeexee, encore une fois, amul benn sens. Man maa ko wax te j'assume pleinement. Ki nga xamante ni moo di Alimatu, ndeysaan, docteur bi dafa génn annoncé ay parents am ni Alimatu Ñàkk na li nga xamante ni moo di bakkanam. Gars yi nekk foofu di jooy. Tey jii lii yëpp lan moo ko waral? Affaire de réewande mooy loolu. Doy na waar, métti na, kenn mënul expliquer lii lan la. Ki nga xamante ni moo di Jeynaba nag ñibbi waat na ci kër gi, maanaam dellu si na ànd ak yaayam. Yaay ji toog nag ñuy waxtaan foofu noonu. Pare yaayu Jeynaba di wax ak Alpha naan ko lenn laa lay wax, kër gi dafa am ay nit yu bon yu si nekk, te xoolal ma sama doom bi bu baax, loolu laa la sant, santuma la leneen. Sama doom bi si responsabilité la nekk, lépp lu ko mënti dal fii ci kër gi yow la. Mère bi moo nekk di wax genre yooyu quoi. Rek ki nga xamante ne moo di Alpha ne ko loolu moom amul benn problème, bàyyi ma ak moom, man dinaa gérer lépp. Ba ci kanam mère bi ne man maa ngi jug dem defaral ko néegam bi, dama war a ñibbi léegi léegi incha Allah. Mère bi nag bu mu jugee dem defari néeg bi, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Debbo dafa ne day jug bàyyi ki nga xamante ne moo di Alpha ak Jeynaba ñu waxtaan, mais ki nga xamante ne moo di Jeynaba nee na nañ toog parce que daf leen soxla ñoom ñaar ñëpp. Bu ñu toogee di waxtaan nag, ñuy waxtaan ci seen affaire de temps booy yéen umpali woo leen ni man ak yéen ñoo doon ànd dipp ba ñu nekk xale ba léegi. Jeynaba mooy wax affaire yooyu noonu. Loolu noonu sax même bu nekkee dëgg waruma ko woon wax, mais dama koy wax nii rek te ngeen xam ne ngeen baal ma ak lépp lu ma leen mën def affaire yooyu. Muy wax yooyu rek Alpha ne ko jaruloon ngay baalu ak ndax yow defoo fi dara, te man mi tey laa gën a assuré sama mbëggeel ci yow. Après Debbo nekk foofu di xaw a ñàngal kanam, mais mujjul fenn, mujjul fenn, ndax ki nga xamante ne moo di Alpha dafa bëgg Jeynaba ba dof. Man maa ko wax, daf ko bëgg ba dof. Après nag ba ñu nekkee foofu di wax ba ci kanam, Alpha dafa ne xaaral ma jug dem jàppale sa yaay defar néeg bi. Mu des foofu Debbo ak ki nga xamante ni moo di Jeynaba. Fu ñuy waxtaanee nag, Jeynaba nee na ko maa ngi lay jéggalu, te man maa ngi lay wax dara de, gi nga Alpha mii dama kaa mës a bëgg ci sama àdduna. Tey jii damaa amul choix rek, dama bëggoon defar seen diggante. Tey jii tombé naa ci piège ba ëmb naa ci, mais instant yi dama lay wax sama vie laay jël pleinement rek. Debbo ne ko bul wax loolu, gi nga kii maag yow ñoo ko bokk, Yàlla takk na sëy bu yàgg balaa ñoo ñëw fii. Muy wax genre yooyu quoi. Debbo mooy wax loolu, fekk ñoom teg nañ seen plan ci suuf. Yaa am gën a am plan bi léegi léegi nag dinaa expliquer ban plan. Yaa am gën a am. Léegi nag ñoom ñaar kottante nañ foofu diggante ennemi ak ami. Ki nga xamante ne dafa jàppee Jeynaba, dafa jàppee Debbo xarit, mais Debbo ennemi la ko jàppee, ndax lan? Gogo buy yàq ak ki nga xamante ne moo di Rugi buy yàq. Ma ne ko ci ndeysaan ñu ngi toog ci boolu reer bi, ñu ngi reer. Jeynaba toog na ba ci kanam ne amul envie lekk rek. Alpha ne ko lala loo bëgg, wax ma loo bëgg ma dem jëndal la ko, da nga bëgg fruit affaire yooyu. Mu ne ko non, dama mel ni damay am envie wàccu quoi. Rek ki nga xamante ne moo di Gogo ne ko hey yow munoo bàyyi kii, kii ci kër yaam la waroon nekk, yaam di ko toppatoo affaire yooyu. Maanaam Gogo mooy wax quoi. Rek ki nga xamante moo di Alpha ne hey kii dañ ko andi fii pour man ma toppatoo ko. Mu ne yow munoo toppatoo kii ndax jigéen moom moo xam jigéen. Gogo mooy wax loolu. Ba ci kanam nag Jeynaba ne ah bàyyi leen wax bi affaire yooyu. Jeynaba ne xaaral ma jug dem dugg ci biir. Jeynaba fu mu jugee rek ci la daanoo. Gars yi tiit nañ nag, Debbo ak Gogo ñoom ñaar tiit nañ, tiit nañ ndax ñoom ñoo def, maanaam dañoo fàttaliku fu ñu doon wax ak xale bu jigéen, maanaam sëriñ bi fu mu leen di joxee benn sunguf pour ñu defal ko Jeynaba, Jeynaba lekk ko. Tey ji Jeynaba lekk na ko, ñoom am nañ problème pleinement. Saison 2 bi dañ ci am problème, te saison 2 bu naree am amul sens. Man pour man saison 2 amul sens, amul fi place. Xanaa ñu yokk ci ay nit, yokk ci ay problème, mais instant yi amul benn sens. Gogo prison lay dem, Debbo prison la jëm. Sens bi laa fi gisul, gisuma fi benn sens pour l'instant man. Ki nga xamante ni moo di Fatoumata nag dafa demoon jënd ay garab ca pharmacie ba. Bu mu ñëwaatee Jibi naan ko yow booy munoo ma woon wax ma dem ma jënd la balaa ngaa réer fii. Mu ne ko noonu garaawul, bugguma woon sonal quoi. Jibi naan ko léegi moo xam naan da ngaa xiif, ma dem tot defalal li nga lekk. Mu ne déedéet, jarul lekk, jarul, bàyyil noonu rek. Ba ci kanam mu ne ko bàyyil lekk ma dem defaral la nga lekk quoi. Rek Fatoumata ne amul benn problème, demal nga defal. Après Jibi di ko tooñ naan ko xam naa la da nga bëgg lekk affaire yooyu. Ki nga xamante moo Jibi dafa jug génn rek, Fatoumata jël benn affaire dugg ci biir toilette yi, mu xool lan la, affaire de test de grossesse la. Bu mu xoolee test bi dafa positif, Fatoumata tiit na. Léegi nag yéen ñii commentaire yi maa ngi leen di laaj, Fatoumata diggante Jam ak Jibi kan moo ko ci war a enceinte? Yéen laa koy laaj ñu waxtaanee ko. Xam naa ne saison 2 bi dinañ ci waxtaan ci yeneen vidéo parce que maa ngi ciy ñëw temps yi, il faut ma defal leen yeneen vidéo incha Allah ci épisode 1, épisode 2 ak épisode 3, parce que yooyu jotuma ko woon def quoi. Yaa am gën a xam. Léegi dinaa si ñëwaat incha Allah.